Mbokk jullit yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ci kilifteefu Serigne Abo Mbacké, xalifa Serigne Falilou Mbacké, ak Serigne Bara Mbacké ibn Serigne Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké ibn Serigne Khalil Mbacké Falilou moo yëgle ubbi teg daara internat moderne ca Touba Ndam. Yéen waajur yi, yéen ñi bëgg seen doom am yarub diine bi war ci ab jullit, yéen ñi bëgg seen doom wattu Alquranul Karim ci ni mu waree, di bind Alquranul Karim ci ni mu waree, boole kook jàng français, jàng anglais, ñu tàggat leen ci arts martiaux ci lu mel ni kung fu, gaawantu leen bind seen doom yi mata dal daara ca daara internat moderne daaray Fatlul Fata bi ubbi ca Touba Ndam, te ñu sukkandi yar ba nu fa yere ak njàng ma ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Place yi nag dañu leen a yemale, mbindu ma it tàmbali na. Képp ku ci bëgg ay leeral, gaawantul woote ci 78 195 38 19, 77 123 51 49 wala 33 970 63 36. Daara internat moderne Fatlul Fata ca Touba Ndam, daara ji méngoo ak jamono.